Noonu sama gars yi, yàggatul léegi arbitre bi sifflé, génn seen diggante. Prince bu Pikine Ginnaaw Rail, écurie Bàyyi ci Xel, moo fi war a jàkkaarloo ak Malick Niang Senior bu écurie Yoff. Yàggatul dara, léegi arbitre bi sifflé, génn seen diggante. Su ma jumul, booboy cinquième combat de la soirée. Su ma jumul, booboy cinquième combat de la soirée aujourd'hui, lundi 11, lundi 15, autant pour moi, lundi 15 août 2022. Ñoo ngi à l'arène nationale, le promoteur Modou Baye Fall moo organisé. Waaw, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Malick Niang Senior, écurie Yoff, face à Prince, Pikine Ginnaaw Rail, écurie Bàyyi ci Xel. Combat bi dem na. Prince dafa mën a bëre, macha Allah, waaye combat bi mu jógee dafa bëre ñàkk, tandis que Malick Niang Senior, combat bi mu jógee dafa bëre daan jël bu rëy. Kii dafa jóge ci défaite, kii jóge ci victoire. Prince bi ngi jiital tànku droite, droite la jiital. Malick Niang jiital droite aussi. Waaw, ñoom ñaar ku ci ne droite nga jiital, ñaari bari ku ci ne droite nga jiital. Prince amul droit à l'erreur tey, parce que waa Pikine Ginnaaw Rail dañu am ci moom yaakaar. Dafa jóge ci défaite, ndeysaan, bu daanu waatee lambam day sooxe. Tandis que kii di Malick Niang Junior, Yoff dañu am ci moom yaakaar, jàpp na war na mën a bokk ci ñi tey lamb ji. Waaw. Prince jël na ko, Prince jël na ko, attention, takk na ko. Prince takk na ko, mi ngi koy braqué. Prince takk na ko, attention, attention, Malick Niang bañ na. Waaw, ñu ngi bëree, ñu ngi bëree. Prince, takk bi bu yàggee da ngay sonn. Attention, attention, braqué na ko, wañ na ko, attention, wañ na ko, braqué na ko, daan na ko. Prince daan na ko. Prince bu Pikine Ginnaaw Rail, Prince bu écurie Bàyyi ci Xel, mi ngi noonu. Waaw, tegu na ci yoonam. Prince bëre na bëre bi, daan na ko. Prince daan na Malick Niang. Nee na affaire bi moom la, fëgg na dënnam, nee na affaire bi moom la, mi ngi noonu. Nee na affaire bi moom la, nee na ni ko jox punkali. Bëre na bëre bi, daan na jëli bu rëy. Prince bu Pikine Bàyyi ci Xel, Prince bu Pikine Ginnaaw Rail, bëre na bëre bi, daan na Malick Niang, daan na Malick Niang Senior, daan na ko jëli bu rëy, jëli bu leer, jëli bu amul benn werante. Prince daan na ko, Prince daan na ko, Prince daan na ko. Waaw, aujourd'hui lundi 15 août 2022, ñoo ngi à l'arène nationale, le promoteur Modou Baye Fall moo organisé. Prince Pikine Ginnaaw Rail, écurie Bàyyi ci Xel, daan na Malick Niang Senior, écurie Yoff.